Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa àdduna. Mbaa yéen a ngi si tawféex? Mbaa yéen a ngi si jàmm? En tout cas man maa ngi cool, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Te nag dañuy ñëw waxtaanee ci ñaari mbir. Mooy femme boobu noonu nga xam ni gars yi tiiñal nañ ko ni dëmm la, mooy maanaam traité nañ ko de dëmm, ak beneen dëmm boo xam ne mu ngi Sénégal di reylu nit ñi. Mais balaa boobu dama bëggoon def benn témoignage si ki nga xam ni moom moo di Imam Aliou Ndao. Nit bu mag dem na. Maa ngi jégalu nag si retard bi pour def condoléance ak famille am, mooy maanaam li nga xam ni moom moo di Yàlla jéggal ko ay baakaaram, yokku leeram, Yàlla yóbbu ko àjjana firdawsi. Lépp loo xam ni liggéeyal na Sénégal, lépp loo xam ne wax na ko pour Sénégal, Yàlla gën a may doole waxam yooyu noonu wala kàddu yooyu ñu des bi ba ñun ñii ndaw ñi nga xam ñu ngi koy topp wala ndaw ñi nga xam ñu ngi koy déglu, ñu mën cee jëriñu lu bëree bëree bëri. En tout cas ndaanaan dem na, en tout cas nit ku amoon njëriñ Sénégal dem na, bàyyi fi ñu bëri ñoo xam ne amuñu solo ci biir réew mi. Kon nag yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mais balaa ñuy commencer vidéo, moom may leen tuuti extrait si wax yu am solo yi nga xam ni imam bi wax na ko pour Sénégalais yi mën ci bàyyi xel. Seetaan leen vidéo bi.
Jël woote boobu di ko lawu lawee ci askan wi, pare nañ pour toj boppi askan wi yépp, jaxase leen ñuy tojante bopp. Ku yaakaar nag ne mën ngaa am maqaama bu toll ni man nii laay wootee, ku ma neex ma ne kii yéefar la, kii bid'i la, kii bokkul ci diina ji, yéen ñëpp ñëw leen ngeen woote ni may wootee, ku ko wooteewul ma génnee la ci diina ji, da ngay nax sa bopp. Boo amee sab woote, yow booy woote ba ne suñ Sénégal gii diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam du ñu ay jullit, yéefar lañu, waa loolu yow la ñeel, woote ci. Am maa nag ku wooteewul nii ngay wootee nga ne moom it ca ñoom la bokk, yéefar la, loolu yow la ñeel, woote ci, waaye doon ci dugal.
Ok gars yi, seetaan ngeen vidéo bi. Bu loolu weesoo nag, ñu ñëw wax si li nga xam ni moom moo di ndaw soos noonu nga xam ni Sénégalais yi tiiñal nañ ko ne dëmm la. Bu nekk benn affaire boo xam ni je me suis posé des questions, vu que ni Sénégal lañ nekk, dëkk boo xam ni je peux dire que ni njabar bi moo ëpp doole sax li nga xam ni moom moo di religion bi, parce que Sénégal koo ci gis, maanaam méfiance bi ci am, ñàkk wóolati bi nga am, nga xam ne ñàkk gëm Yàlla bi nga xam ne la majeure partie, pas seulement du ñëpp, mais la majeure partie, ñàkk gëm Yàlla bi, ñàkk xaar Yàlla, ñàkk patience tax nit ku nekk di def lu nekk. Mais surtout aussi tamit tiiñal nit ki, mooy maanaam nga gis nit ñëw yéeg toog ca kaw si benn affaire boo xam ni xamoon nan la fa yéegee, gisoo ko, da nga jékki-jékki gis si toog rek, la première chose wala la première affaire bi nga xam moom nga wax rek mooy maanaam kii dëmm la. De ce fait nag ma def benn question boo xam dafa am solo. Je me suis dit que ni ñun Sénégal dañ nekk dëkk boo xam ne si cité yi, surtout si cité yi, on voit beaucoup de personnes xam dañuy toog ni ñoom ay fajkatu jinne lañu, ay dàqkatu rab lañu, ay dàqkatu dëmm lañ, lépp lu bon, esprit bu bon, ñoom dañ koy dàq. Ñu nekk biir Sénégal, xawma ñaata nit la ñu am, comme benn Thierno Moule Sow, le roi des jinne, xam nga, comme benn ni ñu koy waxee sëñ Moustapha Dramé, nga xam ni moom luy ñëw Sénégal ak luy artu Sénégal ñoom dinañ ko xam, ak beaucoup d'autres personnes. Mais surtout ñi nga xam ni ñoom dañoo ñëw ca confrontation, toog foofu noonu ak seeni këll ak seeni magique, xawma la lañ doon def. Et man je me suis demandé comment ça se fait-il que ni ñun Sénégalais yi ñu ngi gis beaucoup de personnes yoo xam ne comme genre yi ñu ngi toog si site ni ñoom ñoo sauvé Sénégal, ñoom ñoo nekk di dàqalu Sénégal, ñoom ñoo nekk di faj Sénégalais. Benn femme jóge ci beneen dëkk ñëw ba biir Dakar ñëw toog te gars yi kenn repéré ko. Ñu nga xam ne ay détecteur de dëmm lañ, ay détecteur de rab lañ, ay détecteur de jinne lañ. Naka la ñu mën a nekkee biir Sénégal, ñoo ñëpp ay kuukaandeek, ñoom ñëpp ñu ñëw toog, wax dëgg fa Yàlla, gis ndaw si yéeg ba Sénégalais yëpp jàpp ni kii dëmm la te ñoom gisuñu ko? Kon ñoom seen njëriñ si biir réew mi, seen protection bu ñu wax, ban njëriñ la am? Loolu du leen won lu dul ni ñii ay fenkat lañu. Ma profité wax la, ñii ay fen, ce sont des charlatans, ce sont des arnaqueurs. Te malheureusement beaucoup de Sénégalais ñu ngi continuer di gëm loolu noonu. Moo tax tey jii nii gaañ bi nga xam ni moom moo vidéo ndaw si ba dugal ko si réseaux sociaux yi, kooku li mu njëkk a def mooy nekk benn nit boo xam ni gëm Yàlla amu ko, nekk nit boo xam ni wax dëgg fa Yàlla ku mu dëkkal war nga ko moytu, parce que nee nit la boo xam ne amul confiance si kenn, ba muy taal ay cuuraay naan day dàq ki nga xam ne moom moo ndaw si. Te li ma si gën a metti mooy xoolal wax bi mu doon wax, mel ni lii dëgg la, ndeke ab ngandi fenkat la. Lii mooy Sénégal, mooy maanaam lu bon li wone ko dafa yomb trop trop trop.
Waaw, jël doomu jàmbur nga xam ni Yàlla moo ko wàcce si ànd mi, li mu def si kaw kenn xamul lan moo tax mu dem foofu noonu. Ma ñëw def aussi tamit benn analyse bu sew si waa famille am. Gis naa la ñuy def ay sortie ci li nga xam moom moo di site yi. Maanaam sortie boobu noonu nekkul woon li nga xam ne moom ngeen waroon def, parce que tamit buñ nee diw dëmm la, ngeen toog ne da ngeen koy weddi biir Sénégal, gars yi dañ koy jàppee loolu. Li ngeen waroon def mooy dem faj mère bi. Seen première intention mooy def dem faj mère bi. Il a fallu que mère bi toog fi nga xam ne moom moo di deuxième étage, du troisième étage, parce que rez-de-chaussée la. Sénégalais ba ñu naan troisième étage, mais deuxième étage la. Mu toog si benn palanteer, bakkanam nekk ci xottu jette. C'est en ce moment là sapeur ñëw sauver. Ngeen doog a xam ni kii, wax dëgg fa Yàlla, elle a besoin d'aide. Ngeen doog a xam ni kii war ngeen koy yóbbu fa nga xam ni moom moo di hôpital boobu nekk ca Mbaaw, pour ñu faj ko, pour ñu jàppale ko, pour mu retourner à la raison. Lii mooy problème Sénégal. Di nga dëkk ak nit mu feebar, di nga dëkk ak nit mu dof, wala di nga dëkk ak nit mu wérul, doo ko seetlu ba keroog tooxi doona am, ngay doog a xam ne carrément kii elle a besoin d'aide. Le cas de Nabou Dash, jàppale nit ñi, ngeen dem jàppale leen. Loolu ngeen war a def au lieu que ngeen di xaaj nit ñi, wala ngeen di bàyyi nit ñi, wala ngeen di bàyyi seen loxo ba ëllëg ci biir tooxi doona ñëw, ngeen ne da ngeen di def li nga xam mooy médecin après la mort. Parce que ndaw si bu yéegul woon si étage boobu noonu ba Sénégalais yëpp jëpp ko di ko tiiñal yenn affaires yi, wax dëgg fa Yàlla, kon ça veut dire que ni doo leen ko mës a yóbbu mu faju, wala doo leen mës a comprendre ni kii am na vraiment li nga xam moom moo di problème. Il faut être attentionné ak li nga xam ne moom moo di sa famille. Il faut ngeen di xool bu baax nit ñi seen i comportement, ndax day changer wala du changer. Je vous l'ai toujours dit, boo leen gisee benn changement comportement wu nit, jëm leen xool lan moo ko dal, wala laaj leen ko ndax mu ngi si jàmm, wala laaj leen ko ndax amul problème. Loolu moo manqué li nga xam moom moo di Sénégal. Boo dëkkee ni da nga koy jàng nga xam ko. De ce fait nag ma def transition si ki nga xam ni vraiment moom mooy dëmm bu mag bi Sénégal, te Sénégalais yi kenn waxu ko. En fait, bu ma doon laaj Sénégal ndax gëm naa dëmm wala ma gëm ma dëmm, benn nit daal gëm naa ne dëmm la, mooy ki nga xam ne mu ngi tudd Betty Bouchra. Betty Bouchra mi nga xam ni moom nit ñi bu ñu ubbee TikTok di saaga comme yeneen mbaam yi, moom dafa ñëw ne day tàgg doomu jàmm, day rey doomu jàmm, def boppam Yàlla. Te li Sénégalais yi mënu comprendre mooy, gis nga Betty Bouchra bi nii du jigéen de, lu ma leer bale du jigéen la, góor la. Parce que gis nga si internet bi, y a beaucoup de personnes yoo xam ne dañuy bëgg a am attention si nit ñi. Dañuy xam ne bu ñu defee seen bopp jigéen, c'est plus facile que nit ñi dem di leen suivre, que ça soit góor, que ça soit jigéen. La majeure partie le font, dañuy créer ay faux comptes yoo xam ni dañuy mel ni jigéen te ay góor Yàlla lañu, di dem di wax nit ñi pour am benn retour ak star yi ak yeneen ñi. Or que star yi peut-être ñu ngi yaakaar ni benn jigéen la ñu waxal, malheureusement ndeke góor la ñuy waxal. Benn ñaar, kii nii nga xam ni moom moo di Betty Bouchra, naka la ko Sénégalais yi mën a suivre ba mu am 270 000 personnes yoo xam ne ñu ngi koy suivre, 270K ñu ngi koy suivre, te kenn signalé wu ko, te kenn éliminé wul compte TikTok am? Te fii la Samba Ka ñëw ndeysaan di wane li nga xam ni moom moo di famille am, di wane li nga xam ni moom moo di relation ak jabaram, di wane li nga xam moom moo di bétaayam. Sénégalais yëpp soxor ba dee, jël na dañ koy ki nga xam ni moom moo di Samba Ka bloqué si, signalé ko ba affaire bi dañ. Te ngeen am benn mbaam boo xam ne mu ngi tudd Adamo di saaga nit ñi si internet bi, muy que ça soit TikTok, muy que ça soit feneen, ngeen koy gis foofu, signalé woon ko. Mu am beneen Bouchra koo xam ne turam Bouchra. Naka ngeen mën a suivre nit koo xam ni Bouchra la tudd? Bouchra, xam nga lan mooy Bouchra? Mooy maanaam gémminu kaña. Bouchra, Bouchra koo xam ni gémminam waxi kaña rek moo ci génn, jëf ju bon rek moo ci génn. Te xam ngeen kan mooy kaña? Ki nga xam ni kaña la, doomi kaña la, ah, njabootamay kaña la. Moo tax mënul def li nga xam ni moom mooy lu baax. Tiim doomu jàmbur yi di ngeen di leen tàgge si li nga xam ni moom moo di TikTok bi. Aussi tamit ñuy continuer di ko seetaan, di ko gën a may doole, muy am 270K, muy am 270 000 personnes dañuy suivre, parce que da yàqamte ni ñu mu tàggee beneen doomu nit boo xam ni judduwul, maanaam deewul. Li ma si gën a metti mooy aussi tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy tàggee tamit, yeneen gën a may importance genre nit ñi. Lan moo tax tey jii nii kii bu leen tàggee, boo nekkee un personnage public, jarul ngay génn sax naan ay comme benn Aba, sama doom a ngi nii. Sa doom bu fekkee dara dalu ko, jarul sa ngay génn di ko wan nit ñi. Maanaam yoonu kenn nekku ci tant que yow décidé woo ko wax. Du benn nit boo xam ni moom moo nekk si TikTok moom mooy ñëw tàgge doomu jàmm, nit ñi xam ko. Yow sa doom jege nga ko, sa famille jege na ko, maanaam ndaw si ni mooy njëkk a xam ndax diw dee na wala deewul. Bu leen tàggee, ngeen bàyyi ko foofu noonu, parce que chaque fois bu leen tàggee ngeen génn di si wax, ngeen génn di si wax, ngeen génn di si wax, ah kon mu ngi marché. Parce que Instagram loolu la, TikTok loolu la, view loolu la, nit ñi suivre la, nit ñi jàpp la. Tant que yaa ngi def, xam la ndax lu bon ngay def wala lu baax lay def, mais tant que nit ñaa ngi lay may nopp rek wala tant nit ñaa ngay xolle, ça veut dire que yow da ngay continuer. Boo doon def lu bon, da ngay gën a yokk mbontel bi. Boo doon def lu baax, da ngay gën a yokk lu baax rek. Mais malheureusement ñii ñu bon nañ. Kon tey jii nii Sénégal, bu ñuy laajte kan mooy dëmm, bu ñuy laajte kan mooy dëmm, kenn weesuwul dëmm ku dul Betty Bouchra mi nga xam ne Yàlla la teg boppam di rey doomu aadama yi. Signaler leen compte bi. Dafa am ñoo xam ne sont des personnes mais ils méritent pas d'exister, sont des personnes yoo xam ne dañ leen war a effacer sur terre.
Sont des personnes yoo xam ne pouvoir bu ñu jàpp ne am nañ ko, dañ ko war a éliminer carrément, comme ça ñu yaru. Kii boo leen ko signalé woon TikTok, comme ça yéen ko gisee mu ubbiwaat beneen TikTok, ngeen signalé ko. Vous êtes en masse. Nee naa leen chaque fois, vous avez benn pouvoir boo xam ne xamoo leen nu mu toll. Vous êtes en masse, ngeen dem signalé ko mu jeex. Te mën naa leen waatal ni kii mënul nekk Sénégal, parce que kii bu nekkoon Sénégal, gars yi détecté nañ ko nekk, mais nekkul Sénégal. Kii kaaw la nekk. Te lu ma leer ba leer, benn góor Yàlla la bu yoree xuur di def lii juste pour am li nga xam ne mooy nit ko attiré. Bu loolu weesoo nag, ñu tëj li nga xam ne moom moo di vidéo bi at màggal gi. Màggal gi, ngir Yàlla, Sénégalais yi, muy star yi, muy personne normale yi, muy képp koo xam da ngay dem màggal, dem leen màggal ngir Serigne Touba, dem leen màggal ngir siyaar bi, dem leen màggal ngir lépp. Ngeen bàyyi li nga xam ne moo di seen photo yi nga xam ne kenn soxlaw ko. Boo leen demee seen màggal, c'est entre yéen ak Serigne Touba ak Yàlla. Boo leen demee màggal, c'est entre yéen, Serigne Touba ak Yàlla. Dem naan fa nga xam moom moo di màggal, ngeen ziar li ngeen ziar, ngeen ñibbi seen kër. Soxlaawuñu nii seen i photo, nii seen i vidéo, nii wane ni carrément yéen a ngi dem màggal, wala pour wane ni carrément ay murid, parce que murid dëgg-dëgg du won kenn ni murid la, da koy gëm tee ko, parce que ni nga relation religion yow ak Yàlla, soxlaawuñu kenn xam ni carrément ni ay nitu Tuubaa ngeen wala ay nitu Tiwaawan wala. Def leen li ngeen def, dem leen ngeen màggal, ngeen ñibbi seen kër si jàmm. Te képp koo xam da ngay def sa yu bon ca màggal ba, ngir Yàlla téye ko, parce que bëggatuñu wax si li nga xam mooy jëf ju bon yi nga xam mu ngi am ca màggal ba, maanaam yenn mbaam yi nga xam ne du ñu sax ay croyants, ñuy def yu bon juste pour yàqal li nga xam ne moom moo di màggal bi. Beneen affaire bi mooy site yi. Keroog maa ngi dégg ameen naa naan ñoom dañuy def ay vidéo si màggal bi, couvrir màggal bi, kenn du leen seetaan. Mais il a suffi que ñu dem si ki nga xam moom moo di Ngoy Fall, nit ñi seetaan leen. Mais bu leen wanee Ngoy Fall benn jour, boo leen di ñàkk ay vues, vu que ni vue moo tax ngeen di def loolu, benn jour bi ngeen ñàkk ay vues pour dooleel li nga xam moom moo di Serigne Touba, pour dooleel li nga xam ne moom moo di màggal bi, pour wane jëf ju baax si li nga xam ne moom moo di màggal bi, pour wane xalif général muy wax ak doomu askan bi, pour nit ñi mën a jafandu si loolu noonu, pour mën a changer wala pour nekk si yoon bu baax. Je crois que ni moo ëpp solo foofu ngeen ñuy won nit ñoo xam dañuy sol ay or, wala nit ñoo xam dañuy won seen i sañse, wala nit ñoo xam dañuy dem foofu noonu di def jëf ju bon. Ngir Yàlla, màggal bii nii, wane leen li nga xam moom moo di màggal bi, respecté leen si Serigne Touba, respecté leen ci murit bi, respecté leen si Sénégalais yi, parce que du lépp lu bon ñun bëgg nañ ko gis aussi tamit. Te li ngeen di dem di wane foofu si màggal boo bonee, wax dëgg fa ñuy tooñ ñun tamit. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon li nga xam moom moo di vidéo bi. Ñu joxante si beneen daje, beneen vidéo. Am na benn vidéo bu am solo boo xam ne je vais parler des députés. Dinaa leen ni vidéo bu intéressant. King West la woon ak yéen. Wasalaam.
Fii mooy Sénégal.
Bienvenue à la gare de Buntu.
Ñun ñëpp a réew.
Waa mi ngi mos.
Fii mooy Sénégal njaay.
Jànkukaa am na.
Fii ma tiira xew.
Yow ma ashra damay xar géej gi.
Ñun lu nu.